Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal, di amaat mbégte, contentement teewaat ci seen émission mag bi di seen xalaat, ànd si ak kii nga xamante ni mooy Nourou La. Ngeen xam ko bu baax si chaîne bi, waaye it ngeen xam ko bu baax si yeneen chaînes yi ak lépp loo xamante ni daal ay plateforme la, ñu ngi koy waxee, yéen a ngi ko say bàyyi xel. Ñu ngi koy ndokkal bu baax a baax a baax, di ndokkeel Modou Diouf mi nga xam ne moo nekk si xarala gi, Abdou Top ak kii nga xamante ni mooy Abdoulahi Sëñ Fallou Gumbala, waaye di ko gërëm moom mi amee initiative bi di Alaaji Sa Njóogu Mbeng ak Sohi bu Diop, di ndokkeel maa jigéen Diop, waaye di ko ndokkeel ñoom ñi nga xam ne ñoo yore bitig bi, ay saa nga fa ak Souleymane Kandji, di leen wax ni leen ngeen gaaw ñëw, ñi ngi jàkkaarloog wal fajri, buñ xëyee 8 heures nañ fi nekk ba 17 heures incha allahu rabbi. Mbokk yi nag, tey ji waxtaan wi ñu fas yéene waxtaan ak Nourou La, xam ngeen ko. Li ñu si njëkk rek mooy oustaz Omar Sall mi nga xamante ni arrêté nañ ko ndax kàddu yoo xam ne yëkkati woon na ko. Incha allahu rabbi dinañ ko si laaj. Ki nga xamante ni mooy Papa Sané, moom it woolu nañ ko ba léegi nii suñu mbiram dara leerugu ci. Incha allahu rabbi dinañ ko ci laaj. Assemblée nationale bi dinañ ko ci laaj. Ousmane Sonko mi nekk ci kaso bi ba léegi nii, waaye lu may nekk di nekk ci kaso bi, tànn nañu koo xamante ni moom moo jiite seen parrainage. Loolu incha allahu rabbi dinañ ko ci laaj, ak parrainage bi ni ko nit ñi di defee ak ñi jiitu woon wut parrainage ba matal noonu yi, incha allahu rabbi danañ ko ci laaj. Président Macky Sall, tournée bi nga xamante ni tournée na ko ak lim diggee ni mu doxee noonu népp, incha allahu rabbi dinañ si fas yéene laaj Nourou La. Waaye dinañ dugg si dëkk bu sell bee di Touba Mbacké, incha allahu rabbi waxtaan si ak Nourou La bu soobee Yàlla, incha allah. Nourou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo ab nuyoo, Baye Assane. Di nuyu bokk Sénégal yi nga xam ne ñooy jàkkaarloog ñun ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di wax ne yoon wi nekkul yoon wi njëkk ñuy ñëw fii di jàkkaarloog askan wi, di waxtaan ak ñoom. Yàgg nañ fi toog di partager ak ñoom jafe-jafe yi réew mi ak xat-xat yi ak tolluwaay yi.
Wallaay wallaay.
May am mbégte lool nag pour jàkkaarloog yow ci sa liggéey bu rafet, sa xalaat yu rafet ci forme bi nga xam ne yaa ngi ko ciy génnee. Dina bégloo Sénégalais yi te non seulement message bi dina jàll. Loolu comprendre nañ ko. Ñu ngi koy saluer bu baax a baax. Di nuyu waa kër gi, équipe bi nga àndal di liggéey, ku mel ni Sanjoogu, Baye Assane ak ñi nekk ci suuf te gisuñu leen, ainsi de suite, ainsi de suite.
Alhamdulilah.
Maa ngi rafetlu seen taxawaay ci réew mi ndax taxawoo leen, noppiwoo leen benn yoon ci nu réew war a doxee. Waaw, ci solution yu bari nag maa ngi koy gis, yéen a ngi koy teg ci table ji di ko waxtaanee. Loolu Sénégalais yi apprécier nañ ko. Ma di leen ci sant kon, di leen gërëm, di wax Sénégalais yëpp maa ngi leen nuyu.
Am na solo Nourou La. Dañoo gis ni am na kuréel goo xamante ni ñu ngi koy wax kuréelu tijaan yi. Te xam nga tarixa tijaan moom mooy tarixa bi ëpp si Afrique. Ndax boo njëkk boo nee tijaan yi, man bi ma comprendre gutoon dama yaakaar ni Tiwaawoon la.
Tiwaawan la yam.
Ma comprendre moom, bi ma comprendre yàggul. Bi ma tàmbalee génn, fu ma génn rek gis ñu ne tijaan, fu ma génn rek gis tijaan, si laay doog a comprendre ni tijaan ndekete Afrique tijaan moo fi ëpp.
Ci lu leer.
Tijaan moo fi ëpp, ndax boo gisee ñaseen yi ay tijaan lañ, ñëpp ay tijaan lañ.
Tijaan lañ, c'est vrai.
Léegi nag ñu am kuréel gu ñu taxaw si biir loolu, dafa am ñoo xamante ni Oustaz Omar Sall moom day faral di waxtaan ni gàmm dafa xaraam, màggal dafa xaraam, yi ñuy def dafa xaraam. Chaque jour daal mi ngi wane li xaraam, te it xaj na mi ngi koy teg si am njàngale ba dugg daal si li nga xam ne mooy wasifa. Mu ni ay nit ñu dajaloo sànni am mbalaan mu weex, tiim ko na ba seen dën yi di rëcci. Mu ni loolu daal dafa xaraam. Mu ni yonent bi daawu ko defee noonu, bu masaan julli ba pare rek dañuy ñëw daal ni Allah ñaan li ñuy ñaan dem. Ñi nag dañ ko dajale am wala mu ni loolu dafa xaraam. Ginnaaw boobu daal tijaani kuréel gi ñu taxawal mer pelante ko, ñu arrêté ko moom oustaz Omar Sall. Noo gisee loolu yi?
Waa, d'abord li may njëkk a wax mooy acte bi rafetlu ma ko.
Acte ban la?
Plainte boobu ñu plainte oustaz Omar Sall ba mu des ci kaso bi, déedéet, ànduma ci, mësuma cee ànd te duma ci mës a ànd.
Rafetlu woo ko?
Ndax dafa am lu jiitu loolu. Sénégal am ay xaqaa'iq, ay réalité, te fokk ñuy delluwaat ci histoire. Ndax buñ nekkee ci réew mi bokk ko, nekk ay jullit wala ñu ñàkk a nekk ay jullit sax, te Yàlla boole nu réew mi, li nu war a jiital ci sunu diggante mooy rafetal ko. Ñun kuréeli jullit ñi dañoo waroon a nekk benn ci defar sunu diggante yi. Moo xam nga nekk tarixa tijaan, moo xam nga nekk tarixa murit, moo xam nga nekk ibaadu. Ndax bari na koo xam ne mun na nekk murit jàpp ne moom moo gën ibaadu, wala nga jàpp da nga nekk ci tijaan jàpp ne yow yaa gën ibaadu. Te ñun ñëpp ay jullit lañu yoo xam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci moom la ñu jokk, mooy sunu sëriñ, moom la ñu yaakaar. En tant que jullit nag, maanaam wuuteeg mbokkum jullitam gis-gis, loolu mën nañu dialoguer ci xam-xam, waaye ay porte plainte. Oustaz Omar Sall jullit la, nit ku baax la.
Day jël ay position yu bari ci diine. Loolu tolluwaayam la ak gis-gisam. D'accorduma nag nit buy tooñ moom, kuy dugg ci pas-pasu nit di ci waxe ci forme boo xam ne mun na naqari borom. D'accord naa ñu waxtaan ci xam-xam, waaye nag kenn ku ci nekk xam na ne loolu ñuy wax wasifa moom bokkul ci diine. Loolu moom bokkul ci diine. Loolu mu wax lu wér la.
Lan moo tax bokk si? Xanaa kon dajaloo di sikkar mbooloo bokk si diine.
Waa, xam nga forme yi bokkul.
Des formes, xam nga ñun bu dee ñun Baay Faal yi dañuy def ab géew. Géew bu mag di wër di sikkar. Bu dee tijaan ñoom ñu def ab géew sànni mbalaan mu weex si digg bi.
Waaw.
Pour tey jii bu yonent bi ñëwoon si teewaay bi mbalaan ma dina set, dina sell, dina si mën a ferenkulaayu.
Waaw.
Léegi ndax kon ñaar yooyu yëpp noonu.
Da ngay déglu Baye Assane, ma leeral la.
Ok.
Li tax forme yi bokkul mooy que ki nga xam ne dafa def sikkar, kuréel di sikkar, kooku dafa am pas-pasu taxaw di tudd Yàlla. Mais lee dañ ko def organisation boo xam ne dañ ko def ci biir jumaa, te jumaa sunu borom moo wax ci alxuraanam ji nga xam ne moom moo ko bind wàcce ko ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy téere bi ñuy tegtaloo ñun jullit, ci suuratul jumaati: fa iza xudiyati salaatu fantashiru fil ard. Yàlla moo wax ne bu nu jullee ba noppi nanu tasaaroo. Digalul kenn ñuy booloo ci jàkka di fa def lenn lu dul julli ak sëlmal.
Est-ce que loolu Non, est-ce que loolu heure julli la?
Pareegu ma de.
Ndax man du heure julli rek lañ ko fay def de.
Maanaam jëmmi jàkka ci boppam kenn amu fa benn droit bu dul julli ak sëlmal.
Man. Waaw, mais nag ñoom, mais ñoom duñ ko defee si jàkka yi de.
Wa annal masaajida lillahi falaa tad'uu ma'a llaahi, Yàlla rek lañ fay àndal.
Ndax man duñ ko defee si jàkka yi. Man gis naa fii nga xam ne mooy Grand Yoff par àjjuma damay gis terrain bi dañ koy defee.
Waaw, d'accord, ku ko def,
Am ñoo xamante ni après jumaa ji, si ginnaaw jumaa ji, après si ñu ko def si biir jumaa yi sax bariwut de.
gis nga, ku ko def ci terrain, ku ko def ci saal, loola man waxuma loolu. Ko it man contruma loolu.
Aha, si biir jumaa ji nga wax.
Waaye ci biir jumaa bi ñu koy defee, man loolu laa la wax, bokkul ci diine. Te ba ilaa ajalin musamma, takk sëy mënees na koo def feneen fu bokkul ak si biir jumaa, ndax loolu lépp Muhammad bàyyiwu ko fi woon.
Takkub sëy si biir jumaa ji nag, takkub sëy si biir jumaa ji, si biir jumaa ji. Ak àggaleel fa nga ne àggaleel.
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne sunu borom mbooleem luy mbiri jullit ñi ci loxoom la nekk, bu masaana soxla jullit ñi, bu jullee ba noppi da leen di convoqué ci bitti jàkka ja. Bu amee message bu mu leen di wax, mu wax leen ko. Jàkka benn jamono rek lañ fay def discours, muy waxtu àjjuma, waxtu wi nga xamee ne imaam day taxaw ci kaw minbar bi di xutba, te xutba yooyu message la boo xam ne dañ ko xaajale ci ñaari taxawaay, te loolu dafay wuutu ñaari rakkaa ya jiitu woon, ñeenti rakkaay tisbaar ya waroon a taxaw, nga xam ne bu ñu paree ñaari rakk rek li ñu julli mu jeex. Kon xutba bi dafa bokk ci jumaa ji, moo waral ñu taxaw def message wax. Yonent bi daawul waxtaane ci biir jumaa, da daan convoqué ci bitti jumaa ji. Jumaa moom li ma la wax rek, Yàlla moo ne fa iza qudiyati salaatu fantashiru fil ard. Quant à oustaz Omar Sall, maa ngi naqarlu des gi mu des ci kaso bi.
Lu tax loo si naqar?
Li ma ciy naqarlu mooy jullit, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nañoo war a bëggante ñun suñu biir, war a xam ne ñun ñoo ay mbokk ci suñu biir.
Est-ce que bëggante gi du nit nga koy wax loo ko war a wax, mënu laa dóor, mënu laa saaga, mu yóbbu la fa mbaxana doon ko benn?
Gëm naa ne tariqa tijaan ni mu tolloo ak li mu am ci ay cadre ak ci woroomi xam-xam, la gënoon a rafet, mënoon nañoo def délégation bu am solo.
Est-ce que du yu bari defuñu ko ba sonn?
Gisuma ko, wala boog médiatiser wuñ ko, te dañu nekk ci réew moo xam ne lépp looy def te médiatiser woo ko rek, nit ñi mën nañ ci am doute. Kon pour nga seetal sa bopp, faaw rek da ngay génn ci domaine privé. Kon bu ñu demoon ci moom, toog ak moom, waxtaan ak moom ci njëkk en tant que jullit ak, parce que Omar Sall du dof, nit la. Xol la yor, xol bi day tooy. Ba waxtaanee ak moom, ba convaincre ko ci mbir moom, xamal ko ñun kat suñu doxin lii la, waxtaan ak moom. Donte yow diine ngay défendre, waaye ñun nii ñu nekk ci diine la, nii ak nii lañ ko organiser, nangam ak nangam. Kon boo ci dee wax na nga ci wax nangam. Jàpp naa ne ak bennoo sax mën naa judd ca mbir moom. Ndax bu ñu fàtte ne nous sommes des Sénégalais, réew mi ñun ñoo ko bokk. Nous sommes des Africains, continent yi ñun ñoo ko bokk. Kon gëm naa ne li ñu war a xeex mooy ñun nan la ñu war a nekkee benn. Nan la ñu mën a génnee ci suñ crise yi ñu nekk ak suñ situation yi ak suñu jafe-jafe yi. Dafa ëpp solo, ëpp importance ñu nekk ci ay débat ak ci détails yoo xam ne temps bi ñu ciy def, non seulement bu ñu ko génnee ci sunu temps dañ koy perte, duñu ci gagné dara. Kon jàpp naa ne jot na sëkk nag ñu deltu ginnaaw ci mbir yu mel nii. Oustaz Omar Sall, Yàlla na ko Yàlla génne fee mu nekk, mais bu ma sañoon situation bi ñu xool ci beneen forme boo xam ne ci lañ koy régler. Kuréel yi nekk ci réew mi bari na, waa Jamra ak yeneen kuréel ak kuréel, lan mooy seen njariñ?
Ay sàmm jikko yeeg ñeneen ak yeneen.
Ah, lan mooy seen sàmm jikko yi, ainsi de suite.
Ay sàmm jikko yeeg yeneen ak yeneen.
Lan mooy seen njariñ ci taxawaay ci réew mi lu dul jafe-jafe yu mel ni bu amee ñu jóg taxaw jël ay position?
Waxtaan, rafetal, xool naka la ñuy mën a rafetalee ci mbir yooyu, walif ñu yegg fii ñu egg ci demante kaso en tant que jullit ak moroom, en tant que sénégalais ak moroomu sénégalais. Man philosophe bi ma am, gëwuma sénégalais buy teg fitna moroomu sénégalais. Li ma gëm mooy nañu jiital waxtaan, nañu jiital respect, nañu nekk ci réew moo xam ne justice ba dafa fay nekkal ñépp nag. Képp ku ñëw, Serigne Touba jàngale na ko: walaw ata ilayka bil jinaaya zawaza bil malisil kifaaya. Képp ku ñëw ci yow ngir tooñaange, moo xam muy jullit wala muy yéefar wala muy borom alal wala muy nekk ku ñàkk, yow na nga nekk koo xam ne da ngay maandu ci sa atte, ngir atte mbiru Yàlla la. Kon bu la ko sunu borom cëralee, amoo droit far wala ngay jeng fenn. Man fii laa jëmale sama discours. Li ma gëm mooy ay jullit lan, dañu war a ànd nekk benn. Touba gënul Tiwaawan, Tiwaawan gënul Touba. Ibaadu yi gënuñ ñu, gënuñ ñu leen. Yàlla moo xam ki gën. Bu fekkoon ngëneel gi fii lay leere, kon du jar ñuy def bis penc.
Mais est-ce que kenn ku nekk mënoo yem si li nga gëm, bàyyi sa morom? Ndax man mii di wax ak yow, bàyyi faa laa, mais sama yoon nekku si lu keneen di dund. Bañ naa ko sax, boo dee wax waxi kii damay déplacé wu. Man xuloowuma, xeexuma, mais li ma gëm sama pos-pos la, sama musuma diŋat te du ma am si àddina.
Àdduna nag Waaw, loolu Déedéet.
Mais est-ce que ñëpp mënuñoo def noonu? Maandu si pos-posu jàmbur.
Àdduna ci boppam moom moo fonctionné wul noonu.
Ah, di dugg si pos-posu jàmbur.
Maanaam waxuma sax ne nit dafay dugg, dafa war a dugg ci pas-pasu jàmbur. Waaye comme diine la ñu wax, képp koo xam ne dafa jéggi yoon wi nga xam ne moom la charia teg, foo mën a nekk ci àdduna am nga droit dal ci kawam. Diine moom moo la ko may.
Bu dalee sa kaw nag, ëpp la doole, doo gaañ.
De loolu sax mën ngeen ci bañ a egg bu fekkee jiital nañu waxtaan ak teg ko ci xam-xam.
Am na solo.
Loolu daal moo ciy sama gis-gis.
Gis-gis bi am na solo. Moom Nourou La, ñu ngi koy ndokkeel bu baax te di ko gërëm, di continuer di ànd ak moom. Buñ duggee Touba, génn dugg si Ousmane Sonko fi mu toll si wàllum politique ak gouvernement bi fi ñu toll ak moom si wàllum politique. Bu ko defee ñu daal di koy tëjee. Touba Mbacké, si wàllum politique fi mu toll nii, noo ko gisee? Ak it doxalin yi nga xam ne am na fii si sunu mbokk yi nga xamante ni amoon nañu benn am lanteeg sunu yeneen mbokk ba Yàlla indi na sa jàmm, bakkan des na sa, waaye jàmm am na ca, waxtaan nañu ba jàmm dikkaat na. Te yow it mu mel ne daal daa nga toog fii di diŋat ba am na benn suur sax ma naroon laa dóor si diŋat yi, mel ne diŋat yi nga doon diŋat daal daa am loo gisoon.
Waaw, dafa mel ni benn taxawaay rek laa mus a am. Mooy injustice moom, ak fu mu mën a xewe ak ku ko mën a def, man loolu duma ci ànd, dama koy xeex ba keroog ma ci yem fa ma ci mën a yem. Boo gisee man Touba laa dëkk, doomu Touba laa, mënuma dëkk Touba bañ ko dëkk Touba wala ma bañ lu bokk Touba. Acte yi ñuy posé biir Touba te mu bokkut ak acte yi nga xam ne moom la jullit ak mbokkum jullitam, murit ak mbokkum muritam war a composé, acte ya nekkul noonu moom yooyu laa condamné. Te loolu fa ma ci nekkoon démb ak barki démb ak fi ma ci nekk tey amul benn différence. Ndax bu fekkee mbir dafa jóg ay bakkan di ci des, loola jàpp naa ne lu ñu war a toog xoolaat ko, waxtaane ko la. Man fii laa waxee. Ba may wax it lu mel nii laa doon sóor, nee naa nañu moytu violence di am ci mbir yu mel nii. Nañu xam ne dëkk booba di Touba ñun ñoo ko bokk, ñunu neen di waa Touba. Rafetul keneen ku bokkul Touba taxaw di jàkkaarloog waa Touba ñuy defante sunu biir yoo xam ne du rafet nag ci gis-gis. Ñun ñoo waroon a jiitu ci rafetal ga. Lu bon ak ku ko mën a def lu ma condamné la, mais dama gisul Touba egg ci mbon fu jar ay bakkanti rot. Serigne Touba liggéey na ci liggéey bu rëy, te waa Touba ci ñoom seen jëmmi bopp rafetlu wuñu yenn yi di am biir Touba. Doo fa gis xale buy taxawaalu ci mbedd yor yenn comportement yi et cetera et cetera. Bi mu barki démb laa jóge Touba, démb moo ci dox. Kon la ma doon wax ci forme bi ma koy waxee mooy ñu moytu violence yi di am ci période bii ñu toll it. Mbirum politique ma ak activité ya, xëy na ñu ngi wax lu mel ni ay parrainage ak et cetera. Am na ci loo xam ne liberté bi doomu aadama bi Yàlla suñu borom moo ko ko may. Am na droit tànn njiitu réewam, ndax loolu dafa bokk ci charte yi nga xam ne réew mi daf cee tënku, ci laïcité bi nga xam ne biñ koy voté ci fii ci réew mi, kilifa diine yépp dañ ci àndoon nag. Yooyu ay activité la wax yoo xam ne nekkul lu bon, nekkul loo xam ne lu mën a dox diggante nit ki ak menn mbir la. Kon lenn lu ci nekk li ma gëm mooy dañ ci war a dawal compréhension ak jiital ci xam-xam ak chargé nit yoo xam ne dañuy am ak xarañte ci fànn yooya, di mën a nag maîtriser ak di yemale ci mbir yi mel noonu, ngir ñu mën koo def nañ ko bëggee ci dal ak ci tekk. Kenn ku ci nekk xam ne Touba ay teggin la laaj. Man Touba du ma fa def, du ma fa wax lenn lu bokkul ak la fa sëriñ ba bëgg. Ndakaaru gi ma nekk sax du ma ko fi def, kon jomm naa koo def te Touba. Kon bu may wax sama bopp taxu may wax.
Ñun ña bokk Touba war a dëkke Touba te rafetal dëkkin wa. Kon nag jàpp naa ne loolu rek moo tax may wax, te loolu ngir ñu am ci solution, fokk dinañ waxtaan, fokk dinañ wàcce température yi, fokk dinañ comprendre ne ñunu neen la ci sunu biir. Sëriñ bi li mu war a def def na ko, muy lépp lu dëppawul ak war may dëkk ba. La dëppawul ak war may dëkk ba bokk na ci tux ay cigarette, man loolu miinuma ko Touba. Bokk na ci jigéen ji di sol sot goo xam ne baaxul, loolu jigéen ñi xam nañ ko, ñemewuñ ko sax, duñ ko def, ainsi de suite. Bu dee mbon mbon ya nga xam ne mu ngi ci biir koñ ya ak ca ruq-ruqaat ya, affaire de banditisme, loolu ni ñu koy xeexee Ndakaaru noonu la ñu ko war a xeexee Touba, kenn du ko rafetlu. Waaye nag acharné wu ci kaw nit ki nag ba ay coow di ca am, waa këru diine gi gis nañ fi ay coow yu amoon ci waa kër Cheikh Jéeri waa daan sugu, et cetera. Loolu lépp lu mën a ñàkk la. Bu may wax en tant que porteur de voix, en tant que koo xam ne damay participer ci économie Sénégal ak économie Touba, ndax fa laa dëkk, am fa ay partie de responsabilité yu bari. Kon mënuma maandu ci mbir yu mel nii. Ndax Serigne Touba bu dikkaatoon ci jamono du def lenn lu dul sol dàllam wii di dox doxinam wa ci lu defar réew mi ak lu ko ñoŋal ak lu jubal nit ñi. Man nag jóguma ca loola. Politique bi Serigne Touba woote, pédagogie la boo xam ne bu sensible la, pédagogie la boo xam ne bu civilisé la. Ndax exilé nañ ko, génne ko réew mi des années ba mu dellusiwaat te bakkan rotul. Philosophe boobu sëriñ bi daan xeexee, tey la fi gën a mën a nekk, ndax tey la xam-xam gën a bari, tey la jamono gën a ubbeeku, tey lañ war a mën a gën a comprendre ante. Kon jàpp naa ne Touba ay woroomi xam-xamam fa. Cheikh Mouhamadou Rafaay, Sëriñ Abdou Samad, Cheikh Bassirou Abdoul Khadar, ñii nag nga xam ne ay cadre lañ di ay kilifa ci Touba, saa yu ñu tëjoo ci nekk, bu ñu waxtaanee, bu ñu génnee solution nag à 1000% mooy am.
Mooy am.
Dëkk nag mënul dox te police ak gendarme dugaluñ ci seen loxo, ndax ñooñu dañ leen a jàngal ni ñuy yaree nit ak ni ñuy tënkee nit, te ñoom sax tëne leen ngir ñu yar nit ñi. Kon nag ku amul formation bëgg a teg nit ñi ci yoon, kooka war nañ ko xamal doxin wa muy doxee ak wan yoon la war a aw ngir ñu mën a mucc ci yooyu. Serigne Mountakha nag wax na ci mbiru politique yi ñu musal ko ci. Jël na ci ay responsabilités am, waaye nag li may ñaan mooy ñi ko jege nañ ko ci dimbale. Jafe-jafe bi foofu lay nekk.
Dañ ko see dimbaliwul.
Ñooñu jafe-jafe boo gis
ak gaynde doo nga fa demagun boobaak léegi de.
Kan?
Ma ni ba mu ne politicien nañ ma may ak léegi benn dimaatu ak gaynde dong nañ ko
Xam nga loolu lu ko gën a wóoradi ak gën koo ñàkk a nekk erreur ak lu ko gën da nekk di jaahil ak réer, musuma koo gis ba àdduna sosoo ba léegi.
Waaye déet waay.
Ku toll ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha di xalifa général di murit, jëlale naa ñàkk a nekk xalifa général di murit, waaye kilifteef gi nekk ci moom ak xam-xam gi nekk ci moom ak dal gi ak maanu gi ak yërmande ji, nga jële ak gaynde ca àll ba indi ko biir Touba, defar ko ci kaaf mu jàkkaarloog sëriñ bi.
Naan kaay wutal ma ko tur, kaay wutalal ma ko tur.
Loolu ak yabaate mënu koo weesu. Gis naa ñu génn ñu bari di ci def naan gaynde dafa am relation ak Touba nangam, gaynde ñëpp la amal relation. Kon li ma gëm mooy la sëriñ ba waxoon moom, ña ko wër ñoom ñoo ko jëkk a dindi, muy di kopp koppal ay politiciens ngir recette bu ndaw bi ñuy am ci seen poche yooye, di boole sëriñ bi ak ay images yoo xam ne dañ koy publier ci réseaux sociaux yi, ñu bari di wax te xamuñ la ca xew. Ñenn ñi di ko layal, di wax wax boo xam ne dafa am image yoo xam ne
ñu ñaaw lañ wax, ñi naan ak gaynde gi ak sarax la, ñi naan sarax da koo may, da koo may sëñ bi, ñi naan da koo def
dara wóoru ci bari dégg naa ci yu bari, xam naa ci lu bari loo xam ne mëneesul toog ci plateau di ko wax.
Si gaynde gi ñu ko
Wallaahi alazim. Waaye li ma ci naqari mooy entourage yu Serigne Mountakha, ñi ko wër, ñu war a defaraat seeni toogaay lañ, ñu war a xoolaat seeni doxin lañ.
Yow
Dañu war a xam responsabilité bi ñu yor.
Yow kon da ngaa jàpp ni moom Sadaga bi mu ñëwee, bi fekkee am nay gaynde, daa waroon dem nag ni ko dama am ñaari gaynde bëgg tur, mu jox ko tur mu dem, waaye warut a indi gaynde ni sëñ bi kaay nga xool si gaynde yi. ak sëñ bi
Li gënoon bu dee day organiser ay parc, Touba am na ci loxo yu mu nekk, mu jaar ca ñoom, ñu wutal ko ay procédure, ñu wut fu ñoŋ fuñ ko def, ndax mën na faa nekk, wala ñu wutal ko fu mu nekk.
Moom nee na am na tool yi boppam, yóbbu na leen sax, yóbbu na gaynde yi.
D'accord, Loolu lépp mën na nekk.
Mais tur la bëggoon rek ak turandoo ngénte.
Tur bi Boo ko bëggee, lenn lu ci nekk mën nga ñëw waxtaan ci ak sëriñ bi, mu jox la ci ay tegtal, ñaanal la ci. Yàgg naa am nit ubbi na société fii, yaakaar sëñ Muntaxa, dem ci moom wax ko ko, sëriñ bi ñaanal ko ci, mu ñëw société bi di dox te sëriñ Muntaxa tegu fi tànkam. Mbay Touré tabaxal na sëñ Muntaxa kër gu mel ni palais, ndax gis nga fa sëñ Muntaxa doxu fa, ji daagu fa, tegu fa tànkam, te kër ga lépp luñ soxla ci àdduna lu ñoŋ ma nga fa. Yii yàgg na di am, yu riche yi yàgg na di am, yu rëy yi yàgg na di am, borom xalaat yu rafet yi di jëf-jëf yu rafet yi yàgg na di am. Waaye yenn actes yi nag non seulement dafa rafetul ci gis-gis. Gaynde képp, sëñ Seex Tijaan Si Al Maktoum yoroon na gaynde. Bi mu nekk Gaynde gu ndaw, mais bu mu màggee waa parc yi dañ ko jël nangu ko.
Yoroon na gaynde. Mais kon kii lu tax ñu bàyyi ko gaynde yi muy wër ak ñoom?
Kumba Gawlo Waaw, Kumba Gawlo gis nañ ko mu yor gaynde, bi mu màggee dañ ko récupérer. Eumeu Sène la même chose.
Yooyu yàgg nañ di ko gis. Nit ki amul droit yor gaynde gu mag. Parti bi mu nekk dañ ko sécuriser ba mënta génn fa mu nekk, ndax lu dangereux la.
Rawatina biir Touba. Kon de bu rëccoon fee.
Loolu lépp lu ko gën a man daal bi ma koy seetaan, man damaa tiit bay lox, ndax dama ne jàpp ma ne ñii wër sëñ Mountakha moom ay nit lañ.
Ah, waaye nag.
Ndax yenn image yii ku ko mën a toog di ko seetaan ci kilifa gu toll nii, sëriñ bi ñu koy indil ay gaynde, naan lii gaynde moom ndax xam na kan mooy diw ak diw.
Mais relation gaynde ak Touba nag.
Loolu moom leneen la, loolu leneen la, waaye man gis-gis bi ma gis daal moom ci doxin bii ma gis ci yenn doxalin yi moom du nekk loo xam ne lu may rafet.
Am na solo. Li ñuy tëjee. Tolluwaayu politique bi ci dëkk bi. Gis nga Ousmane Sonko ki ñu tànn pour parrainage bi, président Macky Sall ak tournée, tolluwaay bi ni ñuy bàyyi nga tëjee ko incha Allah.
Li may tëjee ci mbir moom, Baye Assane, réew mi dafa am fu mu toll ci wàllu politique, ci tension boo xam ne amoon na ca ginnaaw, waaye ak dal am na ci. Kon lay mënul am ci yoon wi nga xam ne fa la ñu jëm ëllëg, ñu organiser nu ay élection yoo xam ne képp koo xam ne bëgg ngaa bokk ñu bàyyi la nga bokk. Gis nañ ci Ousmane Sonko ak coow lu bari lii ak yi nga xam ne teg nañ ko ci ndoddam mi boobu léegi, sénégalais yi def nañ lu nekk, terewul état bi mi ngi téye fi mu téye. État kenn ku ci nekk xam ne dooleem ak la mu bëgg ci am réewam ngir mën a bëtt loola am ca ndam du yomb. Waaye dañ fi taxawaloon benn gouvernement boo xam ne dañu ne gouvernement combat la. Bu ñu combattre leneen di combattre keneen boo xam koo xam ne seen adversaire politique la, bu ñu moytuwul dinañ na sax dinañ suux. Bu ñu combattre leneen lu bokkul ak yittey askan wi ak seeni soxla ci dundu gi, ci éclairage bi ci mbedd yi, ci courant bi ni mu mettee, charge bi nga xam ne moo nekk ci borom kër yi, ci voyage yi ni mu diisee, paas yi ni mu seeree, bépp combat buñ combattre bu bokkul ak bii, jàpp naa ne combat ba da leen di nasaxal, da leen di suuxal. Te buñ amee ndam ci jàkkaarloog seen adversaire it, loola ndam loola su boobaa it dina leen kuutee ay jafe-jafe yoo xam ne lañ cay perte moom moo ëpp lañ cay gañee. Kon jàpp naa ne réew mu mel noonu buñ ci tollee fii ñu toll, war nañu waxtaan. Jot na nag ñu waxtaan, ñu nosoo ay mbir. Ousmane Sonko du noonu Macky Sall. Bu Macky Sall jéemoon a def ay pexe pour toog ak moom ngir jéem koo bàyyi mu dem ci élection, Macky Sall mooy nit ki gën a rafet ginnaaw. Kon su boobaa, ndax Ousmane Sonko du nit koo xam ne kama xam du nit kuy toppantee ka jëflanteeg nit ci ay mbir yoo xam ne yu weesu la. Moom nee na bu soxlay askan wi taxawee, mu amatul xarit, amatul mbokk. Loolu moo ko intéressé. Te nit ku ne taxawaay boobu nga war a am ci sa réew. Gis naa ñu investir ku mel ni Bassirou Diomaye Faye, gëmuma ne dinañ ko bàyyi mu bokk ci ay élection tant que Macky Sall mi ngi ànd ak sagoom. Ñooñ waa Pastef ñii, ku mel ni Bassirou Diomaye Faye et cetera, du ñu mën a libre, parce que nit ñi dañuy fàtte ne la ñu wax ne moom la ñuy tompee Ousmane Sonko, loolu lépp la ñu chargé ci Bassirou Diomaye Faye. Kon jàpp naa ne ak cour yi nga xam ne mi ngi en cours ci ndodd lu ñu teg ci ndoddul Ousmane Sonko, cour d'appel, tribunal bi nga xam ne dañ ko war a attewaat, yooyu yëpp jërul nit ñi di ci am yaakaar. Saa yu ñëwee rek dañuy nërmilal Ousmane Sonko. Du dama ànd ak moom, waaye li ma gis rek loolu laay wax. Kon jàpp naa ne fii ñu toll ci réew mi, jot na ñu soppi doxin. Jot na ñu dimbale ndaw ñi ci taxaw ci seeni mbir, ndax kenn ku ci nekk xam na ne fii réew mi toll, li fi dee ci ay ndaw bari na. Loolu état bi war na di ci wax, war na di dem ci famille yooyu, war na jéem a xool ndaw ñi seen jafe-jafe ak tolluwaay réew mi fii mu toll, walif ñu topp mbiri politique yii ak di wax ci ton ak ci cadre boo xam ne non seulement nit ku la nawoon sax bu la déggee dina la weddi, ndax discours Macky Sall yi kenn ku ci nekk dégg na ko ci kilifa koo xam ne yow yaay njiitu réew, da nga waroon a tëddee njaaxanaay, am yërmande ci saw askan. Ziguinchor ci Sénégal la bokk, Tamba ci Sénégal la bokk, nous sommes des Sénégalais. Sénégalais bu weex ak bu ñuul amul. Boo nekkee sénégalais rek sénégalais nga, kenn ëppalewu fi sa moroom dara. Nañu jiital yërmande te waxtaanewaat réew mi te wut solution te néewal doole gi ak injustice bi ci réew mi, ñu xool nan la ñuy génnee ci cirque boobu noonu. Àdduna bi réew yépp ñu ngi jéem a dox. Kon nañ jéem a xool niñ doxee te bàyyi galgalante bee xeex bi. Bientôt ñu dem ci élection, xamaguñ kan moo war a bokk ak ku warul bokk ci réew mu toll ni Sénégal. Loolu mësu fi am. Képp ku koy def, ku ci ànd ak yow àndut ak yow ci dëgg. Jot nañu deltu ginnaaw ci mbir yi. Maa ngi lay sant di la gërëm.
Waaw, bala ngaa tëj, ku demee ni Pape Sané moom it wax naa la ko, dañ ko woolu si ay kàddu yu ñu wax ni da ko yëkkati. Ku demee ni Pape Ndiaye dañ ko woolu woon moom ba mu dikkee moom daal nee na bomb yi mu daan tiire si gouvernement bi da koy tourné tiire ko si opposition bi, ba émission bi daal suspendre nañ.
D'accord, da gawuma sax, d'accorduma sax ci ñuy suspendre ay émission, parce que ci réew mu démocratie lañ nekk. Comme moom dafa toogoon di wax te ñu jàpp ne la mu wax dafa arrangé woon waa parti bee, bu ñëwaatee ne day changer position bi, dañ ko war a bàyyi mu continuer procédure am. Ndax Walf nag bu ñu fàtte ne nekkalu fi rek Opposition ak pouvoir, ñëpp la fi nekkal.
Ñëpp.
Ñëpp la fi nekkal. Nañ ko bàyyi mu def émission, wax la mu bëgg a wax. Parce que am na ñuy toog Walfu di wax te la ñuy wax arrangé wul et gouvernement bi, te dañ leen a bàyyi ñu wax ko fa.
gouvernement
Nañu xam ne Walfu, c'est une télévision nationale. Sénégalais yépp ko bokk. Pape Ndiaye bu changé position, loolu yoonu kenn newu ci. Loolu moom la engagé. Am na ñu changé wul position. Am na ñoo xam ne nañuy waxee ku mel ni émission bi daw ci Walfu te Pape Maguette jiite ko, am na ku fa nekk te mu ñuul nii.
Pape Maguette man, Pape Maguette Gueye wala Pape Makhtar Diallo?
Pape Makhtar.
Waaw.
Laa bëgg a wax.
Da kippaar gi wala?
Kippaar gi, waaw. Léegi am na fa ku may gis koo xam ne boo di déglu waxtaan da nga naan Ousmane Sonko la àndal te àndut ak Ousmane Sonko. Position yi mu war a jël rek la jël. Yow yaay xool noo koy gisee. Am réew noonu lay doxee.
Maam Biram Waaj la.
Loolu maam Biram Waaj. Gis nga ko moom, bu fekkee da ngay déglu da nga naan Ousmane Sonko te ak a soreek Ousmane Sonko. Ci xam-xam rek lay wax, ci règle rek lay wax, ci juba rek lay wax, ci dëgg rek lay wax. Loolu borom xam-xam yi ak borom xalaat yi daañu ko xam. Kon gëw ma ñuy suspendre ay émission ndax jàpp ne dafa changé position. Te ba léegi léeragul ci bopp nit ñi lim nekk, li mu wax mën na nekk cax, mën na nekk loo xam ne kenn xamul lan la ci jublu.
Kon dañ ko war a bàyyi ba mu def benn
Dañ ko waroon a bàyyi ba mu def émission ba génne li mu génne. Bu fekkee dañ koo xool nag, mu gis ñu gis ne dëppawul ak yoon. Télé bi am na commission bu ñu war a suspendre, ñoom am nañ ci seen wàllu liggéey. Mais Olof waxoon na ko bu yàgg, bul fel gi ñu Sàmba te xamoo la muy valis. Man démocratie laa gëm. Bu ma toogee di wax dañ naan Ousmane Sonko laa àndal, yàgg naa leen wax man ànduma ak kenn.
Kon démocratie, injustice ngay
Injustice laay xeex. Kon Pape Ndiaye, Pape Ndiaye la, n'est-ce pas?
Waaw.
Bu toogee ne bu ñu waxee ne dafa jël position te xamuñ ci li muy wax dara, ñuy suspendre ay émission, loolu ànduma ci. Walfu, Pape Ndiaye moomu ko, Sa Ndiogou moomu ko, Pape Maguette moomu ko. Télévision sénégalais yi, sénégalais yi ñun ñoo ko moom. Ñun ñooy toog di xool, di seetaan. Kuy seetaan ak a déglu nag di nga gis lu la neex, di nga gis lu la naqari. Bu ko defee ñi ñuy convoqué nag yàgg na. Macky Sall daal, buñ boo gisee sénégalais yi di ñaan mu dem, maanaam mbirum yoon moo tax. Nit ñi dañ cee sonn, dañ cee taay, dañ cee toog. Dafa tëj a tëj a tëj ba nit ñi toog. Képp kuñ tëjulit yaa ngi xaar sa bis. Loolu dafa metti. Moo tax damay wax jamono bu nekk li ma gën a yàkkamte ci pouvoir bi mu ñëw di bii di ñëw. Bu ñëwee toog mu séparer pouvoir yi, pouvoir judiciaire, pouvoir exécutif, séparer pouvoir yi, kenn ku ci nekk di exercer, am sa droit, ñuy fale ci yoon woo xam ne par compétition lay doon. Du yaama neex rek ma jël la teg la fii, parce que ku la abali bët fa ko neex ngay xool. Kon li ma gëm mooy nañu bàyyi sénégalais yi ñu dem démocratiquement. Injustice bi ñuy teg seen kaw ñu tegg ko, ñi ñu tëj ci kaso yi ñu bàyyi leen. Nit dof barki démb lañ ko libéré, tëjaat ko, deful ca dara ca kaso ba. Ndaw ñi am nañ yeneen yun war a liggéey yu bokk te tëdd ci kaso bi di nelaw. Cheikh Omar Diagne daaw ba ren mi ngi ci kaso bi.
Wallaay wallaay. Karim Gueye.
Bassirou Diomaye Faye mi ngi ci kaso bi daaw ba ren.
Karim
Karim Gueye xurum xaq. Ainsi de da ngay wax Oustaz Assane dafa mel ni dañ koo fàtte.
Oustaz Assane.
Dafa mel ni dañ koo fàtte. Ak ki nga xam ne moo dëkk Daaru Musti. Wala bu baax woowu Cheikh Omar.
An xuma nan waaye gannaaw
Moo nekk Daaru Musti, jàngalekatu alxuraan, nit ku tedd la, ku sell, ku bëgg lu baax. Cheikh Omar Bamba Diop.
Waaw, Cheikh Omar Bamba.
Jot nañu bàyyi ko, deful dara ci kaso bi. Kilifa yi nañ jóg wax ci loolu. Sëriñ si nañuy jóg di tin taalibe yi ci jamono bi nu ko soxlaa. Di dem ci police yi, di dem ci kilifa yi diine yi, di waxtaan ak ñoom, di rencontrer ak ñoom, di wut ay solution. Mais bu kenn toog sa ruq rek sa mbir di baax nga jàpp ne yëf yi foofa la. Ëllëg dañuy jàkkaarloog suñu borom tana dañuy laaj. Képp nag ku jiite mbooloo, na mbooloo ma toll, sa responsabilité noonu la toll. Kon tollatun fu ñuy toogee ak di beru ak di tëjoo ko def yu mel noonu. Nanu waxtaan ak ñun war a waxtaanal, nanu seeti taalibe yi, nanu waxtaan ak ñoom. Nan waxtaanee réew mi ci dal, ñu tegaat ko ci aw yoon te ñu yërëmante suñu biir. Police yi ak gendarme yi, ñun ak ñoom nekkuñu ay noon. Ñoo bokk ay kër, bokk ay sant, bokk ay village ki dëkk. Kon nanu rafetal suñu dëkkin. Américain bi fu mu tasee ak mbokkum américain mu xamut daa weex, xamut daa ñuul. Ñoo bokk nationalité. Seen diggante dañ koy rafetal, dañuy nekk benn ba keroog ñuy tàqalikoo. Kon ñun loolu ci ñun la gën a yell, ndax ñun ay jullit lañ, réew lañ moo xam ne dañoo bokk dëkk ak ay chrétiens yi, suñu dëkkin rafet. Te loolu démb la woon. Kon loolu mënu ko yàq. Te at yi weesu dañu gis ne dafa commencé di ñaaw. Ab président buy toog di boddi konte ay xeet, di wax ku dëkk Casamance ak ku dëkk, loolu amul. Loolu amul, loolu war nañ ko dégg ci ku nekk ba mu des président moo bokk yilif ñëpp. Kon na rafetal, li ko fi dese bariwul. Bu mu jaral kenn muy tayle benn moroomam ngir intérêt benn nit. Man fii laa taxaw, nii laay waxee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi, wasalaamu ala man ittabaal huda.
Jërëjëf, mi ngi noonu, am nañ 29 minutes yoo xamante ni waxtaan nañu ko jëm si 30 minutes, muy 30 minutes yoo xamante ni Nourou La moo ko doon waxtaan ak yéen. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax nag, di amaat mbégte, contentement si émission bi. Jërë ngeen jëf, incha Allah.